Alors, sans plus tarder, daañu tàmbali li nga xamante ne rek moom moo di nouvelle information bi mujjee wàcc, mën nañ wax loolu muy le dossier jëm ci wàllu surfacturation bu ceeb bi. Mu mel ni juge d'instruction bu premier cabinet bi daal dinay rendre une ordonnance de non-lieu jëmale ko rek ci ñi nga xamante ne peut-être ñoom la ñu doon di toppee ak ki nga xamante ne moo di l'ancien ministre Mansour Faye ci li jëm ci wàllu woowee. Mu mel ni dossier boo xamante ne nag vidé nañ ko, daal di nañooy écarté itam li lee di ab tenue jëm ci wàllu procès ak lu nu mel. Alors Cheikh Tidiane, sur l'affaire Mansour Faye jëm ci wàllu ceeb bi, coow li bari woon na autour de ça et on a vu que ni ñi nga xamante ne peut-être ñoo di ñi ñu doon di toppee wala tu teg tuuma ci ñoom ak Mansour Faye, daal di nañ leen jox li lee di non-lieu.
Waaw, man dama jàpp ne day prouver rek ni y a encore un acharnement contre Mansour Faye. Acharnement boobu moo ubbi woon dossier bi, moo ko yóbbu woon prison, moo ko libéré. Je pense que les Sénégalais doivent savoir que léegi mbir yi jeex na. Procureur nag, comme xam nañ ne am na ko mosoon toog ci télé bi ne moom mooy patron wu patron wu procureur bi, lu mu mënta def ñun dañuy jàpp ne ci kaw la jóge, ci patron wu patron wu procureur bi. Xaw ma ndax yaa ngi.
Bien sûr, bien sûr.
Yaa ngi jëlee pour wax ji gën a leer, parce que fii kenn ragalu lu muy wax. Le premier ministre Ousmane Sonko, en campagne électorale, moo toog mu ni ministre de la justice autorité politique la, am na sañ-sañ ne ko jàppal Déthié, mu jàpp ko. Te procureur bi patron mooy ministre de la justice, ministre de la justice son patron mooy Ousmane Sonko. Donc bu dee Mansour Faye, dossier bi, juge yi yëpp à toutes les instances, ki jàppulu bàyyi na, nee na faute de preuve. Tey ñu xëy def non lieu. Procureur bi nga xam ne patron moom nee na mooy patron, bu ko joxee ordonnance da koy def. Dañuy jàpp ne ba tey politique la. Man de loolu laa gëm, politique bi mooy topp gaa yooyu, parce que mu nag dëkk bi dafa am ñoo xam ne dañu waat ne mon cousin Ousmane Sonko ne doit jamais avoir tort, ne doit jamais se tromper d'appréciation. S'il cible, il doit directement taper sa cible. Te un état ne marche pas comme ça. Vraiment, ci sujet boobu moom nañu xamal Sénégalais yi, juges yi ñii di atte nee nañu Mansour deful dara, amuñu preuve yi doy. Tey ñu xëy beneen juge ne non lieu, maanaam setal nañ ko ba mu set wicc. Procureur mi nga xam ne patron mooy le ministre de la justice, ministre de la justice patron mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo mais moo waxoon ne am na sañ-sañ ne procureur jàppal ma diw, mu jàpp ko, wala monsieur le ministre de la justice jàppal diw, mu jàpp ko. Man jàpp naa ne ba léegi nii volonté waa jooju moo fi dox foofu moom, foofu laa ci mën a yem tey.
Alors au même moment, ki nga xamante ne moom moo di le procureur dafa interjeté appel également jëm ci li juge bi daal di dogal, muy non-lieu bi nga xamante ne jox na ko ki lay di Rayane Hachem ak Moustapha Ndiaye ak Mohamed Dieng ak DAGE bu ministre Mansour Faye aussi.
Maanaam si li nga wax, pour mu gën a yomb, gën a leer, maanaam li nga xamante ne moom lañ doon toppee Mansour Faye ba mu àndoon coow li bëri woon si dëkk bi, ñu naan Mansour Faye gauche, ñu naan Mansour Faye droite, jàppal Mansour Faye, bàyyil Mansour Faye, coow li nga xamante ne mooy ceeb bi nga xamante moom lañ doon tudd. Maanaam li ñu bëgg a wax mooy maanaam léegi loolu lépp France daal di xideen.
Seetal nañ leen.
Maanaam kon léegi li ñu doon wax yëpp si Mansour Faye, nit ñi ku nekk di ko ŋawte ŋawte, ñu jël li nga xamante ne mooy image am di ko vilipender, di ko lyncher si réseaux sociaux yi, dëkkal Mansour Faye ak ay njabootam foo xamante ne seen yoon nekku si, waxal ne ñoom dañoo lekk alalu askan bi. Maanaam li nga bëgg a wax mooy tey dañoo génne, juge bi nee na maanaam loolu ñu leen doon toppee dara amu si.
Dara amu si.
Te pourtant da ngeen ay fàtte ne ay jamono fii Mansour Faye si boppam moom mooy ki njëkk a jël boppam yóbbu ko of nag pour mën a leeral ay li nga xamante ne mooy lépp dossier am. Te bi muy wax, waxoon na lu leer, nee na man mi nga xamante ne man xam naa ne man lépp lu ma duggoon lépp jub na, te man lépp lu may toppee lépp lu war def naa ko ba mu def ko, te li ñu may bëgg a tuumaal wala li ñu ñaaw njot si man di ko laam-laame amul leen lu ma si taqee. Man maa dem ba si OFNAC pour que ma leeral li nga xamante mooy lépp lu mu bëgg a def enquête. Te OFNAC ba mu ko defee, def na ko si li nga xamante mooy si jàmm, def na ko si salaam, nee na ma mu ñibbi sama kër, parce que lii mooy li nga xamante mooy yoon li mu nangu. Waxoon naa fii benn jour ne leen li nga xamante ne mooy kenn mu am pouvoir De juger mooy les juges, mooy ki nga xamante ne moom la ñu jox li nga xam ne mooy le pouvoir mu xool mbir yi na mu demee. Te ñoom nee naa leen saa su ne dossiers yi ñu ko war a faram-fàccee, nu ñu ko war a tegee ba sénégalais bu dee xam ne kii moo def ak kii deful, ñoom yoon la ñuy wax, ils vont dire le droit et ils le diront légalement. Et tey ñoom ñoo setal ki nga xamante mooy Mansour Faye ak ñëpp ñi nga xamante ne tudd leen si.
Dossier boobu.
Te li si gën a doy waar mooy ay politiciens doon nañ jéem a jël ay jamono seeni mbir doon ko politiquer pour jéem ko dugal si xelu askan bi, pour bëgg nañ fexe ba diaboliser leen, ba ku ko dégg yaakaar ne Mansour Faye, njabootu Macky Sall yëpp ak ñi nga xamante ñëpp ñoo laal si nguur gii dañoo jël alalu askan bi. Waaye mais léegi ñaata nit lañ fi tuumaal si loolu? Ñaata nit lañ fi yàq seen image ndax loolu? Ñaata nit la ñu manipuler, gëmloo leen ni leen ñii fi nekk li nga xamante mooy dañoo jël alalu askan bi lekk ko, te tant que génnuwuñ ko réew mi peut-être dafa am benn blocage. C'est-à-dire li ma bëgg wax mooy il faut que aussi ñiy déglu, il faut que aussi ñiy suivre, il faut aussi que citoyens sénégalais ñuy mën a aussi ubbi seen i gët te bàyyi ñu leen ñuy dugg si ay manipulation profonde, di leen yóbbu si li nga xamante mooy gëmloo leen ni de ñii ngeen jàkkaarloo ñoom ñii baaxuñu, ñoom ñooy lekk alalu askan bi, ñoom ñooy jël li nga xamante mooy lépp loo xamante mooy lu ñu bokk, ñoom ñu jël ko féetewoo ko, alors que saa su ne koo si yóbbu si juge ba, juge bi moom moo koy setal ba mu set. Waxoon naa ko fii, nee na naa ñi ñuy accusé, ñi ñuy tuumaal, dañ ko war a xoolaat encore. Dañoo war a xoolaat li nga xamante mooy les jugements prématurés. Dañoo war a xoolaat ñi nga xamante ne ñoom nekkuñu ay juge, toog si plateau yi nekk li nga xamante mooy ay chroniqueur, ba Abou Diallo bi dañ tuddee ay chronique procureur. Ñoom ñoo war a xoolaat dossier yi wax askan bi, askan boobu aussi ubbi seen i gët xool ba xam est-ce que réellement ñii li leen di tuumaal, est-ce que li leen di wax, est-ce que ñoo ko def? Parce que jot na kat que ñu yeewu xam li xew ba xam aussi saa su ne est-ce que du ay manipulation. Nee naan réew mi dafa gën a jafe mooy dañoo am problème lu leer. Réew mi lépp lu ñu wax ne tuumaal fi nit, réew mi lépp lu ñu fi wax ne li nit dit moo ko def, suñ ko yóbbee si yoon mu setal ko. Bul fàtte ne barki démb kii di Pape Malick Ndour moo fi dem li nga xamante ne mooy si jugement, ñu bàyyi ko mu dem. Kii nga xamante ne aussi mooy Mansour Faye tey jii nii gis nga ko. Waaye léegi li may laajte mooy Fatima, waaye léegi jamono boobu yëpp moom mu toog tëddoon ko si kaso bi, kan moo ko koy dédommagé? Kan moo ko koy delloo? Ndax loolu lu ñu siy wax, ndax loolu lu si yoon wax, ndax lu si askan di wax, est-ce que nekkul dañ koo xañ njabootam? Est-ce que nekkul dañoo li nga xamante mooy touché intégrité? Est-ce que nekkul dañoo perdre, dañoo jël temps, perdre ko temps? Waaye léegi loolu yëpp ñu ko defal, est-ce que amul ay Sénégalais yoo xamante aussi soxla nañ ñu gaaw taxaw si juge bi ba juge bi mën a àtte, ñu xam ba xam ñoo defal defuñu? Soo gisee may revendiquer ne la nañu jël ñi nga xamante ñoom ñoo nekk si kaso bi, ñu yóbbu leen si yoon, ñu àtte leen. Lii moo tax moo koy wax, parce que bu leen yóbbu si yoon, yoon dina wax le droit et puis ñu xam li ñu def. Yéen a ngi fàttali ne Lat Diop mi ngi bëgg yàgg si kaso bi. Est-ce que vous vous rendez compte que les Sénégalais ne se rendent pas compte que Lat Diop commence à durer li nga xamante mooy en prison? Est-ce que vous vous rendez compte que Badara Gadiaga commence à durer en prison? Est-ce que vous vous rendez compte que Abdou Nguer commence à durer en prison? Et il y en a combien de Sénégalais qui attendent à ce qu'on le juge? Voilà, le juge a donné un non-lieu à Mansour Faye. Ku doon wax tey noppi nga, ku doon wax tey noppi nga. Voilà, ku doon wax tey noppi nga.
Kader.
Ah, xaw ma gàcce lañ koy tuddee wala yey nañ leen wala lu mu mën doon. Mais li ab Ahmed Ndoye naan ça c'est du Pastef, c'est vraiment du Pastef, amul leneen. Fatima, wax bi tey bu guddee rek dañoo bëgg a guddal, waaye wax ji àtte na boppam. Depuis très longtemps dañu doon wax ni amul lu ñu mën a toppee Mansour Faye, et pourtant ay saaga lañ ci doon jëlee. Waaw wala déet? Kan lañ saagawul fii ci jéem a défendre ak taxawu Mansour Faye ak le dossier? Ñi fi nekk ñëpp saaga nañ guddi, saaga nañ bëccëg, lu nekk dégg nañ ko ci. Donc bu ñu demee ba tey ji dëgg am, y a de quoi se féliciter, mais duñ ko def. Modestement dañ leen wax ni waxoon nañ leen ko dongu jàll. Amul leneen luñ leen waxoon la. Tey egg nañ ci cappaandaw gi, juge bi wax na. Mais lu jiitu loolu, lu ñu doon wax mooy amul benn rapport bu épinglé Mansour Faye. Waaw, bu rapport amul, plainte amul, amul benn recommandation, ci lan lañ sukkandikoon pour yóbbu Mansour Faye, pour arrêter ko mook ñi mu àndal? Ci la ci jaay doole. À part jaay doole, amul ci lenn lenn lu ñu sukkandiku lu dul ci man maa mën, man maa def te man maa ko sañ, def naa ko. Léegi nag yoon wax na li mu war a wax, wax ji war na mën a jeex. Amul sax interjeté appel wala leneen. Procureur nañu dimbali teg yooyu ci suuf. Réew mi ñoom ñoo soxla stabilité sociale, te daf ci bokk ñi nga xam ne si ni ñoom ñooy relais yi, mooy ñii ñoom Mansour rek, ñoom Khadim Ba, ñoom Farba, dañoo bokk ci stabilité sociale réew mi, ndax ñëpp amuñu liggéey te réew mi côté social daf fi am doole. Équilibre boobu ñu fi créé ba mu indi tey ji déséquilibre, dañ ko war a arrêter. Donc li ñuy ñaan le procureur mooy y a pas matière, y a pas matière. Mënoo fee créer matière, indi fi lu ci amul, indi fi loo xam ne rapport waxu ko. Sa ay nawle juge ñoo wax, gis nañ, àtte nañ. Donc nañ tëj dossier boobu, jàll ci leneen. Mansour bu ko neexee fetu, bu ko neexee yëngal, bu ko neexee.